Instant yi ndaxte bu fekkente ni programme bi wax dëgg Yàlla waa ahlu café def nañ li leen war. Añ instant yi pare ñu toog di xaar. Yeneen ci des tamit saa yi mooy maanaam lépp lu jëm ci berne yi daal instant yi moom noppi na. Instant bi xëy na rek añ moom dafa am heure moom, xam naa loolu rek la ñuy xaar, waaye pour loolu moom leneen loo xamante si ni lu ci amul daal lu sooxee instant yi wax dëgg Yàlla. Waaw, ndaxte gone yi moom takku nañ ànd am positif daal ba nga xamante si ni xëy na amul sooxe daal wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi sant ñëpp, rawatina mag ñi ak njàngum Alxuraan mi jaar na yoon, jàng nañ fi ay kaamil yu bari ay xasida.
Waaw, jërëjëf. Jàpp nga lim ba wala jàppoo lim ba?
Non, lim bi instant yi moom jàpp yaakaar naa ko wax dëgg Yàlla dañoo leen ci yitte yi, waaye wax dëgg Yàlla programme moom dara sooxewu ci wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jàppoo lim ba. Maanaam li nga gis daal dal nam xel.
Mu alhamdulilah wax dëgg Yàlla, tey ci kanam lay gën ndaxte suñu Xaadim Njaay Kayaar ñu ngi koy xaar, mu ngi ñëw.
Kon nag
Jàngkat yi wax dëgg Yàlla ñëpp incha Allah dinañ teew. Kon nag li des daal mooy gën a teewlu bis bi rek, waaye wax dëgg Yàlla moom macha Allah di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi ci di ko topp ci Facebook bi yëpp rek.
incha Allah. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Taw feex rek
Kon sëñ Mbacke, yow mi nga xamante bi ubbi nga sëriñ nana teeti noo ko tuddee Touba site internet.
site internet Touba Kahone Njaañ nag benn site la boo xamante ni Touba Kahone Njaañ la. Moom vidéo yi moom bu ñëppee dañ ko ci dugal ba nga xamante ni ba ilaa yawmi diini suñuy doom suñuy set képp koo xam ne dugg nga ci internet YouTube wala Google, boo bindee Touba Kahone Njaañ, boo bindee gàmmu Touba Kahone Njaañ 2020 da nga ko am, da nga am vidéo yëpp incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Dañ ko ci dugal ba nga xamante ni programme bi jàllee daal fii ba suñuy doom suñuy set ak ma ne saa boo duggee Google boo bindee Touba Kahone Njaañ TV da nga am gàmmu gi incha Allah lépp nag ba ci guddi gi dañ dugal lépp incha Allah.
Soob Yàlla. Jërëjëf.
Di sant ñëpp baax
Jërëjëf sëñ Mbacke, kàddu yi am na solo, macha Allah. Xëy naa ñu jéem a jàllaat ci yeneen mbokk taalibe yi rek, ñu xool nuñ fa demee, ñu ba ci kanamaat rek ñu jëlaat la incha Allah.
waaw, incha Allah rafet na, waaw incha Allah.
Jërëjëf.
Ñëw na Ayda
Ci réseau bi teg ma ko far jox benn bii.
ko daal waaye mën a garage ba léegi. Waaw, ko daa bëgg ko affaire kër séeréer moo ko neex.
Bon, léegi yow am na kàddu yu la ci war a mën a laaj boo mën a doxee rek.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum sëñ Abdou Cissé, ñu ngi lay laaj ci bis bi tey bi, yow nan nga ko gisee ak taxawaay bi ak rafetaay ak waaw. Sëñ Abdou Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare.
Moom da koo tàmm
Talaata ba léegi yaa ngi bàyyi say yitte, bàyyi say liggéey, bàyyi sa lépp, ñëw teew fii ci Kahone pour lépp bis bi jaral la ko.
noonu la, waaye dawal
Yow lan nga gisagum ci suba ba léegi ci taxawaay bi ak doxin?
Jëriñ, ñoo ngi lay fay di la delloo sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi dëkkee dëkk bi bu baax a baax a baax.
Amin, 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 amin,
Ñii ñëwit ñu leen di ñaanal jàmm, année bu ne ñuy gën di man di ñëw bu baax a baax, Yàlla di yombal yépp.
amin, amin.
Fii daal gis naa ni moom vraiment taxawaayu xale yi rafet na lool. Taxaw nañu bis bi bu baax a baax a baax, ñoom it kenn noppalu Daouda Gueye, ñoom Mbacke Diagne.